Bro, yow laa bëggoon woo nii sax. Waaye bëgg naa la de, ziar naa la. Waaye toogal.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah. Lépp jàmm ah?
Oui, sant Yàlla.
Naka journée bi, naka koor gi?
Nii métti rek.
Da nga koy dund.
Métti, waaw.
Waaw, mais noonu la, noonu la, noonu la, lépp ci jàmm Yàlla bokk. Yàlla baax na.
Ana madame?
Ah, mu ngi kër ga, mu ngi ci jàmm.
Mu ngi ci jàmm.
Moom laa bëgg rejoindre bi après sax.
Voilà, en fait téléphone bi laa doon wax.
Ah, bi yow?
Waaw, yónnee nañ ma ko y a de cela 2 mois. Mais musuma ko utiliser. Te instant yi dama nekk situation quoi.
Ah, d'accord.
Yoon nag léegi.
Ça daa mel ni J6 plus, non?
Waaw, mu ngi noonu te man musuma ko utiliser, donc mooy loolu. Waaw.
Léegi yow ñaata nga ci bëggoon? Dama kilo.
Ba à vrai dire 100 000 laa ci soxla woon.
100 000 francs.
Waaw.
Mais tu sais, yu bees tàkk yi maa ngi koy gis, bon, wàcc na ci marché bi ah, ay ba 80 000 la jar bu bees tàkk bi, donc dafa il faut nga kii ah, il faut parce que xam nga rek yaa gis gisoo blindé bi dafa xoosu et tout, xoos xoos yi, donc il faut nga wàcce prix bi ah rek.
Waaw, loolu moom du ma arrangé quoi. Parce que man lii bu bees tàkk la, mosuma ko utiliser.
Baa ma jox la, xoolal, pour ñu bañ a discuter, ma bañ laa tardé, et puis war naa dem ci madame, donc baa ma jox la 50 rek, baax na. Ma jox la 50, yoon naa fi 50 bu dëgër boo xamante ne mën naa la ko jox, jàpp si comme situation la et tout, nga régler say problème.
50 ticket moom grand du ma arrangé quoi, parce que su ma ko naree jaayee 50 ticket ma may la ko quoi.
Mais bon, bàyyi ma jox la kon 60 000. C'est que price boobu baax na, baax na, baax na, boobu baax na, su ma la waxee baax na rek baax na. C'est xam nga man moom mooy loolu, donc comme da nga ma situation bi et tout, mooy loolu, te tam ma di jënd ay parage comme sama bro nga et tout, moo tax ñu kii ci mbedd bi nii sax ma koy kii quoi, yaa ma gën a xam.
Man moom instant bi comme que noonu la fa demee. Bàyyi ma récupérer ko. Ba ma jéem a xool leneen quoi.
Loolu nga gis.
Parce que wax dëgg na Yàlla bëgguma ko jaay loolu, sinon xaalis day tasaat sama loxo te sama aajo du faju.
Ah, moo la gën a la.
Waaw si, parce que instant bi moom loolu moom du ma arrangé quoi.
Ah.
Wax dëgg neex Yàlla.
Ah, mais cool, mais cool, bëggoon naa si jàpp de vraiment, xam nga rek mooy loolu, yow cool brother nga, bëggoon naa si jàpp et tout, mais 60 la.
Ah mais garaawul. Garaawul, xam naa beneen yoon peut-être sama wërsëg nekk si quoi.
Waaw, dëgg la, mais après Yàlla na jar ak jàmm.
Amiin.
Yàlla na aajo faju quoi.
Ok, merci beaucoup.
Jaajëf, rafet na, jaajëf. Waaye bëgg maa ngi la doon séntu, naka mu?
Waaw, maa ngi nii.
Lépp jàmm ah?
Sant.
Yaa ngi cool?
Nice.
Naka journée bi?
Gëj a gisee.
Waaye c'est vrai que ni ngi gis ça da ngay raar nice yow.
Waaw, gis nga de, xam nga Man moom courrier may xaw a téye quoi, moo tax ma fii daal.
fa demee. Oui, c'est vrai, c'est vrai, waaw noonu la, xam nga da ngay bouger quoi.
Waaw, sinon lépp jàmm.
mais sinon Waaw, alhamdulilah. Yaa ngi ma doon woo kóol.
Waaw, kóol bi moom laa la indiloon nii sax.
Oui, bi Samsung la de.
Waaw, kóol bu baax la de.
Waaw, bi noonu la mool bi. Mais bii dafa niroog bi ma Omar doon jaay keroog de.
Ma de lim doon kóol.
Waaye na moom si kóol Ah, du moom.
Non, du boy, du moom, du Non, non.
Léegi yow ñaata nga ci bëgg?
Waaw, bii de 100 ticket rek laa ci soxla.
Booy kontaan nga de, bu bees sax jarul 115 nga sa non booy yow.
Non grand, xam nga rek nu mu fa demee la quoi.
Non ma baa ma jox la 60, comme yow sama cool boy, baa ma jox la 60 000 comme ça.
Non grand, loolu day ndaw, yokkal sa loxo, yokkal sa loxo. Am naa yeneen bagage yu ma la mën a indil tamit.
Ah bon?
Yokkal sa loxo rek, loolu baax na de, loolu baax na de.
C'est vrai, non, nuroo na ma lu baax moom, mais bon, baa ma jox la kon 60, comme ça ñu bañ a discuter puisque dama xaw a yàqam ci quoi. Waaw.
Non, 60 day gàtt quoi, day gàtt.
Loolu nga gis.
Non, dafa loolu rek, xam nga yow sama grand nga te naa la indil yeneen bagage yu gën a mool yi.
Ok, kon baa ma jox la 70, comme ça ñu bañ a discussion bañ a yàgg quoi, puisque dama yàkkam ci.
Ah, coolu yow sama grand nga, am problème.
D'accord, xam nga vérifier tout ci paramètres et tout, ma xool ndax cool na. Am jëm laa.
Ah, pele ñaar rek def ma signe yow grand.
Am problème, jox la ko fii bàyyi. Da nga wërsëg bàyyi. Waaye dama ko naroon dem joxe nii léegi.
Oh.
Gis nga noonu.
Grand, sa ticket yi ñaaw na de.
30, 50, 70. Cool na.
Ah yow dinañ jokkoo.
Maa ngi lay déglu de.
Naa la indil yeneen.
Waaw, dëgg rafet na.
Rafet na yow.
Jaajëf.
Jaajëf.
Monsieur Mourahaba.
Oui, man la.
Inspecteur Edmond.
Inspecteur.
Xam nga li la fi indi?
Non, non.
Téléphone bi foo ko jëlee?
Ban téléphone?
Téléphone bi ñu la fekkal, foo ko jëlee?
Mooy Samsung bi.
Oui.
Dama koo jënd.
Foo ko jëndee?
Sama fournisseur moom ko livré.
Am nga papier buy firndeel ni sa fournisseur ñoo la ko jaay?
Waaw.
Eh, am nga papier buy firndeel sa fournisseur ñoo la jaay téléphone bi?
Waaw, am naa koy, mu ngi place bi.
Est-ce que xam nga téléphone bi nga yore téléphone bu ñu sàcc la?
Lan?
Oui.
Surtout man xaw ma loolu de, man du ma sàcc, du ma dugg si njuuj njaaj, téléphone du ma ko jënd, dañ ma ko jaay, livré ma ko. Xaw ma sàcc, du ma dugg sax si yoon.
Écoute-moi très bien. Au moins temps pour fort. On parle de cas bi nga xamante ne c'est très sérieux. Téléphone bi ko ki ko moom moo ngi tudd Ciara. On l'a agressé à mort.
Nga ne?
Toogal. Toogal.
Surtout man rey moo ko de, man fekkee moo ko rey moo ko agressé wu ma te man xaw ma loolu. Xaw ma sàcc de, man xaw ma sàcc.
Wax ma foo jëlee téléphone bi.
En fait téléphone bi sama benn xarit moo ma ko jaay.
Sa benn xarit nu mu tudd?
Sama benn xarit bu ñuy wax Zal moo ma ko jaay.
Zal sa xarit la?
Waaw, sama xarit la.
Xam nga ko bu baax?
Waaw, xam naa ko bu baax.
Kon cela suppose que xam nga fu mu dëkk.
Waaw, xamoon naa ko de.
Xam nga fi Zal dëkk wala xamoo ko?
Wax naa ko.
D'accord, après nga suivre ñu dem ci Zal.
Waaw, da nga may tëj.
Noppi naa envoyé nit ñu jël si la ñu ànd dem.
Ko ñoom Zal ah.
Bien sûr, foo bëgg ñu dem marché.
Xam nga, xam naa soriwul. Allo Zal.
Waaw, kooku Moura.
Waaw, naka mu?
Maa ngi si jàmm.
Lépp jàmm ah?
Sant alhamdulilah.
Foo ne?
Man maa ngi nii di daaj a jub sama gaal.
Ah oui, ma pourtant maa ngi fa sax, dama ñëw fekk buntu tëju.
Yaa ngi fan, yaa ngi sama gaal?
Waaw, maa ngi sa gàlle nii. Fekk ma fa kenn quoi.
Fu fa ne?
Fekk ma fa kenn, ma fekk ma fi Omar de. Waaw.
Waa jàmm?
Waaw, jàmm la, jàmm la, maa ngi fii di la xaaral.
Waaw, d'accord, maa ngi ñëw.
Waaw, tout à l'heure, dégg nga.
Ok, waaw, baax.
Même soriwul.
Jabal jabal. Monsieur Moura, tu sais que dañu war a aider pour ñu mettre la lumière sur cette affaire.
Léegi man bu mu la aidé, man la laa ciy gagné?
Loo siy gagné? Pour le moment, il y a une enquête en cours. Te yow, tu es directement concerné. Maintenant, lan mooy ce niveau d'implication, je ne saurais le dire moment bi. En revanche, bu fekkee li nga wax dëgg la et que tu nous aides à coincer les vrais coupables, man j'ai des contacts, je ferai de mon mieux pour que ñu mën la wàññi sa peine.
Waaw inspecteur, mais aidé leen moo tax ma yóbbu leen ba ko ñoom Zal, ma coopéré yóbbu leen ba foofu, gis ngeen ko.
Mais tu sais que ni loolu doyul. Déjà, tu étais sur les lieux, li fa xew ump la, d'accord? Zal rëcc nañu. Maintenant yow, ban information nga mën a jox si Zal?
Waaw, pour dire vrai, Zal li ma xam si moom mooy vieille connaissance la, xam naa ko bu yàgg. Et orphelin la, moom ak frère am bi ñuy wax Omar, ñoo moom la nekkal, ñoo bokk fu ñuy dund. Ak à part ça benn xaritam bu jigéen bi ñuy wax Anna, moom laa ko xamee quoi. Waaw, à part ça waaw.
D'accord. Moom ban rapport lay entretenir ak Anna?
Non, bon, en tout cas man xam naa ko, mais moom xamuma. Mais gis naa ne daal xale bu jigéen bu yaru la et tout. Moom jàngi wàcc fréquenté Zal, loolu rek laa xamee moom laa xamee quoi.
D'accord.
Li ma xam.
Ok. Bon, sànq si sa wax da nga ne Zal mook frère am ñoo dëkk. Comment il s'appelle encore? Omar. Omar, d'accord, c'est ça. Loo ñu mën a wax si Omar? Lan lay liggéey, par rapport lay entretenir ak Zal, seen complicité, c'est bien vrai que c'est des frères.
En tout cas, ci li mu la mën a wax, inspecteur, mooy Omar bro bu cool la. Parce que avant xamoon naa ne yoroon na liggéey bu baax, il aidait beaucoup les gens, da doon dimbali nit yi et tout. Même mooy fay kat, moom moo doon fay école frère am bi Zal. Waaw, à part ça daal loolu la xamee, bro bu cool la. Et puis mais léegi nag ça ne va pas de son côté quoi, parce que gis naa waaw, li mbir bi doxatul daal ci moom. Ci li ma jot a jàngat. Waaw, je sais pas nag, mais li ma jot a jàngat daal, ça ne va plus quoi, comme avant nu mu doon dundee.
D'accord. Fi ñu dëkk dañ ko loué wala seen kër la?
Non, instant kër location la. Waaw, kër location la.
Kër location la, mais liggéeyam aussi dematul noonu. En plus moom moo doon fay jàng Zal. Ok, bon. Je crois que pour aujourd'hui on a ce qu'il faut. Maintenant je te promets rien, enquête bi na suivre cours am, ñu xool fan lay aboutir pour ñu loolu mën a lijjanti sa cas.
D'accord, j'espère que di nga respecter sa promesse aussi hein.
À condition fekk li nga wax dëgg la.
Ah, li mu la wax loolu laa xam wax dëgg Yàlla.
On va vérifier ça. Ok. Allez, maa ngi kii fii. D'accord.
Woo naa paa bi, envoyé na ma xaalis bi. Demain à la première heure nga lijjanti sa billet.
Mais comment ça? Da ngeen bëgg ma génn dëkk bi alors qu'une enquête est en cours?
La fii def leneen, daa bëgg ñu ñës la ci kaso bi de 6 ans, 7 ans de prison.
Waaw, mais daw bi moo gën a nekk délit, bro. Mais yow xam nga ne je n'ai rien à voir dans tout cela. Tu me connais, frère.
Xam la moo tax ma la koy wax, tàmm nga di jënd ay téléphone ci mbedd mi, luñ la wax loo rek yow.
Non, mais yow xam nga ma, yow lu mu nekk Zal sax moo tax ma jël ko.
Ngeen?
Lu mu nekk Zal moo tax ma jël ko.
Man Zal?
Zal, frère Omar, sa locataire yi.
Zal.
Zal mel na.
Oui, et puis sama yoon nekk loolu dinaa ko gérer. Comprendre lijjanti sa biir.
Ah non, mais man mun ma génn dëkk bi de, mun ma dem bàyyi fi madame te sama business yëpp fii la. Mun ma xëy xëy rek génn noonu. Fii la.
Te sax da nga ñàkk jom. Ça fait même pas 5 mois bi nga génnee prison. Nga bëgg ci dugaat tamit. Ah, sàcc, police xamul loolu. Ku sàcc ak ku jënd ñoom ñëpp a yem at.
En tout cas daal man daal mënu ma dem, sama business fii la te sama jabar mënu ma dem bàyyi fi sama jabar.
Yow, c'est pas chier. May wax yow nga may woo waxu madame. Sama yoon newu ci madame, lijjanti lii. Jox la xaalis au lieu que nga lijjanti ko nga may woo waxu madame. Man mënuma fi nekk pour yow, ah, si samay business ak yow. Mënuma ci de. C'est à toi de voir nga xool noo koy gérer nag. Sama yoon newu ci man.
Man ñàng ñàng lu quoi te doo ci tus.